Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Sëñ Haadi ngër ko la woon ci diina ji, ngir Yàlla moo doon jëfam, guddeewut ko walla mu naaj, taw te taxul mu wàcc moom. Jaw dinu Seex Tijaan Sariif, waaye Haadi Baay yaa ñu jawal gaal giñ duggoon ba teeri nañ ci Seex Tijaan te mos la diig. Haadi gaalam ga mos la paan, te kiliyaa bu ñëw mu xeb lam teeralu ci Seex Tijaan, man lotta naa ci lim ko waay. Jàmbaari faydu dem na waay. Haadi jam-jam taxut mu daw, day risque fi watiitu toon ku dul borom mbindeefi moom. Saahiram ba baaya ko jur, baatin ba baaya doon bayam. Doomi gaynde la, xam nga ne mboddam ganaar jommalu ko. Jikkoy gaynde la Haadi yor. Ci gaayi xeeb diina fi ñun, ku fonk diina Haadi Baay moo gën a yaatu xar ci yow. Ku dee jullit ba dem këram, Haadi day tourné doon sa jaam. Lépp loo soxla wax ko ko, taxaw na pour nga jot ca yow. Wallaahi xàmmewutoon góor ak jigéen, mag ak xale, ku mën a doon. Haadi xattan na loo ko teg ndem loruloo ca ab jullit. Bu dee alal nga soxla mbaa dépasse ba dem ci Haadi Baay, bu ko xamee jox la ko mbaa mu leb jox la des ak boram na. Buy matériel nga soxla dem na ci Haadi moom dalay xabal mbaa mu xabal la jox la paas wala isal nga yóbbu ko. Ab problème lu mën a xem nga wax ko Haadi Baay danaan demal nga toog, du problème, da koy réglé te du ko yëg. Wallaahi ku mës a tëj fu mu ko yëgee, composé na ci téléphone, ñaan ne ko nag ñu wàllu ko, suñ wàllu kat ba dem na waay. Kii moo defoon suñ sutura, tànkam lu nekku doon mbiram. Jaam ñi xam ngeen na Haadi Baay taalo beeg dooma yam ci moom. Léegi gan ñaa nga biir këram, kër Haadi mos la ñàkk gan. Bu ñuy da dem ñii a ngi ñëw, ndey jooram ba du daan taxaw, loxoom ba gaaw na duy taxaw. Ku ñëw mu may la walla muy yóbbante naan joxal ma diw, namm naa ko, waaji na ñëw. Kuy maya bay yóbbante may ci Haadi Baay laa ko gisee. Da daan woo nit ña biir këram te mos la làqu gan ña moom. Haadi du dàq gan këram, boo ko ganee da tàggatoo. Mu naan ganal ba cam kanam, waaye xàq gan moo ko xamoon. Ganam ña suur moo ko gënal doomam yi suur. Haadi billaahi njabootam ba ñëpp la yar ba gan ña yaatu biir këram na. Lu kër ga fees fees ak gan, xar kanam ba day gën da yaatu. Gan ña ñuuxu ji Haadi Baay jaboot la waaye boddewul baadoola boo nekk ganam na mu def la buur ci biir këram na, lekk ak kinaar ya gën a foor. Alaaji Haadi sol la ko. Ku gëm Yàlla te gëm sa misi boo mujj ngay fonk sa gan. Nabiyu naa moo ñu ko waxa, Alaaji Haadi def na ko hadiya joo ko man da joxo bërum gëngel la bal ko naw. Billaahi Haadi na muy joxe, billaahi kuutal ga Yàlla moo ko moom na. Bàyyi ko jur tàggat ko moom na bàyyi nim fi daan joxe xalal. Haadi ngoroy nga ca lii ma waxa, faqiir yi jëppiwuñ ma ci miskin yi daan fi dem këram duñ witti di ma wax ci moom. Baleen ragal bu dul dëgg, wax leen mu ñëpp xem fi man. Haadi du dantu ngaana yi lafañ yi lañ ci nañ ci moom, fel ma xayey maqee ci moom. Sàq ma dem na Haadi la bëri na kër gu daan njëkkaa xañ waa këram te fekk na dépasse ba Haadi moo ko def. Ay këri kër la duñ ko lim. Borom dépasse bu yaatu ba mooy Haadi Baay demaale na. Yàlla ko Yàlla wuutu ci ñim daan la xel ba kenn du xiif. Bëri na ngénte.
Boo fi dem na gannaaw borom te fekk na wallaahi xaadi fa yulli poos ba waay buñ ko waxul doo ko ca xam na pharmacie yi liñ ci dugal ordonnance bu tuxaan borom fu mu ko yëgee jënd ko moom xiinaam jëmoo du ñëpp wér. Feebar bu dul bu ordonnance da koy jaral mu jàpp jël kurus ga ñaan te xaadi bàyyi borom lu jaaba dem na waay sëriñ la waay yëgut ko woon taalo dem ga moom la fësal sonna lu ton taalo bay ku sonna ñoom mu kettali kaamil kurusum ay mbaxana ay kompale da koy joxe na muy joxe xaalis sa tax amut étage ci dun bi waay amut étage ci dun bi waay man njorta naa ne aljana étage Haadi Ñas ca kaw Yàlla bu njorta loola tas. Danaa la wax ci woyofam ñi daan ko soxla niñ bëree ku soxla xoo Haadi mu ñëw waay neexa xooga dem na waay Haadi xoyof ga moo taxoon ku mokkalam ca biir këram dalay kafe te doo ca mer. Ñas bëggutoon ku koy ragal kenn du dégg jamaano tey ba mel ni Haadi baay ci ñun nim daan naxee ndaw yi ñaxaw ci yoonu njub may la ci xam na ndaw lu Haadi gisaan jubul du def nga ñor ba kooka tuubi ci ab paya la lay naxee nga jublu Yàlla jaamu ko. Ndaw lu Haadi gisaan jubul du def nga ñor ba kooka tuubi ci ab point la lay naxee nga jublu Yàlla jaamu ko. Turam wa Haadi wuusi na day gindi day jubal ci ñun école la xoon da dox dëwër te kum dajel bindal na la noo ko ñëwee man na ko waay paaka saamaar la ñaari boor xam la Yàlla man na ko waay nun la xamee jamaano ji Haadi julleeg naafila yi la def liggéey lu cay tegee wir jambaa jàng alquran mbaa muy xis ci Mustafa ponki l'islam bi yiñ ci xam na Alaaji Haadi def na ko sariixa yar sarta yiñ fi tegi Haadi du teggi sarta ya lampi sariixa Haadi baay ku yàgga toog ci ak këram dalay sarse ba foo waxee il foog na waa ji jàng nga xaq xadru miqdaar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.